Ñoru moo tax xam ay xale lañu.
Waaw, loolu la demee.
Waaye Yëmbal.
Même.
Waaye Yëmbal tey gis nga.
Jamal Xaaf moo nekk nii.
Jamal Xaaf moo nekk nii ah. Jamal Xaaf. Waaw, ak Aba Ndiago. Aba Ndiago, Aba Ndiago. Aba Ndiago moo nekk écurie école 9. Moo nekk nii. Waaw. Moom fii la nekk, moo génnee jëli fii rek.
Ah.
Moom Pokola 2.
Ah, moo gën a diis, mais kii moo.
Waaw, moom Pokola numéro ñoo bokk même écurie. Pokola numéro tamit day bëri tey Aba Ndiago ah. Pokola bu daan sànq ak kii ñoo bokk même écurie.
Aja, mu ngi noonu, def na recul. Li mbaam di bañ.
Aba Ndiago waaw ak Jamal Xaaf.
Diggante Jamal Xaaf ak ki nga xamante ne nii.
Amagul defet moom Aba Ndiago.
Aba Ndiago.
Am na 5 combats, 5 victoires. Waaye ki nga xam ne mooy Jamal Xaaf am na 3, am na 2 victoires, benn défaite. Ah waaw, Fils de Diop moo ko fi mujjee daan. Ba pare mu nee naa ko da ngaa génn Pikine, jëlee fa défaite, dugaat Pikine, ndax di nga fa jëlee ndax mu ne ma combat bi laajul wax, après combat laay wax. Ma ne ko dinaa la déglu.
Après combat da nga koy jëli.
Ah, loola la ma wax, bu fekkee moo daan. Waaye xam nga ki daanu moom doo ko jëlee. Waaye adversaire moom fekk naa ko ci li nga xam ne mooy école bi, mu ne ma combat bi adversaire am lu mu def day ñàkk. Pokola 2. Pokola 2 bi fi bëre sànq deuxième combat bi. Papa moo nekk nii.
Bëri na mbooloo de, papa moo nekk.
Mooy ba papaam.
Kii moo ko jur.
Lay Balde waaw.
Ah.
Lay Balde ancien mbër. Waaw, mooy papaam. Moo yor écurie école 9.
École 9, écurie bi nu mu tudd?
Waaw, yaakaar naa écurie école 9 daal la ñu wax. Mais école 9 bi Pikine fii la ñuy entraîné, boo génnee soo génnee fii léegi.
Seen tête de file.
Ah.
Kuy seen tête de file?
Xam naa booy xool tamit ay xale la ñoo fa nekk, booy xool booy bi moo fi xaw a ëppale combat. Moom Aba Ndiago mi xam naa ne mooy nekk seen tête de file ndax moo ci ëppale combat.
Mais Aba Ndiago, Aba Ndiago tamit. Aba Ndiago. Wala Ndiago tuubeen la.
Waaw, moo ma jaaxal.
Mën naa ne.
Ba Milano tëgg na lamb yu neex.
Non, lamb yu neex la tëgg. Newoon naa ko ci kaw day tijjee. Bi may ñëw sànq wax naa ko, nee naa ko ci kaw tey soo jaar ci kaw.
Billaahi, barke Sëñ Tuubaa.
Xoolal mobilisation bi.
Ñëw na. Ñëw na léegi léegi.
Ah, yegg si na, daa mën a naajee ñëw de. Alpha 2 tamit ñëw na.
Alpha 2 ngi noonu. Mais Bamba Milano du nit.
Bamba Milano bu doy waar bëri histoire dafa xaw a doy waar, waaye nag dafa mën a tëgg ay combat yu neex. Man dama kaa bàyyi woon complètement. Journée bi jàll nii jëlu mu ci benn mbër ñëwuma, waaye bii nii xam naa ne bu tëggee ay xale yu am solo ma ne xaaral ma dem liggéey ci.
Dafoo ko.
Dofuma.
Aca, mu ngi noonu. Aba Ndiago ak ki nga xamante ne ni mooy Jamal Xaaf. Aba Ndiago moo ñu woon ginnaaw, moo sut. Jamal Xaaf lañ jàkkaar lool. Bamba Milano defati na mbir de. Aca, mu ngi noonu. Kii di Jamal Xaaf Pikine la mujjee, dafa ñàkk. Mu ne déedéet, fa laay delluwaat.
Arbitre baa ngi waaj a soufflé pour nekk seen ki nga xamante ne mooy coach Laye Baldé moo ko toogal 16. Ki nga xamante ne mooy Papa Pokola moo ko toogal 16.
Aca, mu ngi noonu. Arbitre laajte na ay jugeem, laajte na Jamal Xaaf, laajte na ki nga xam mooy Aba Ndiago, sifflé na, ñoom ñëpp pare nañ. Aywa, kabar na, waaye kabar bi bokkut ak kabaru julli. Aca, fëgg na Mankani, waaye Mankani est-ce que teeloo koo fëgg? Aca, le ato Jamal Xaaf a ngi noonu, moom lañ jàkkaar lool. Aba Ndiago ngi noonu. Aba Kara nag am na fi, waaye tey Aba Ndiago laa gis. Sama xel dem na ci sama doom nday Aba Kara bu Parcelles, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndaanaan la woon, champion la. Ay cokkaas Jamal Xaaf, cokkaas na gauche andi droite, cokkaasaat na gauche, ma ngay xeex, yooru na, jógaat xeex, door gauche droite, paqueté nañ la, def na recul, dañuy jóg, daw na taru tànk bi, këpp na ko waaye fekk fa dara, daanu na.
Aba Ndiago daanu na. Jamal Xaaf daan na Aba Ndiago. Waaw, bëri na bëri bi, daan na daan bi.
Bëri na bëri bi, daan na daan bi, Jamal Xaaf.
Fay na bor bi.
Tey daa soxla woon ndeysaan.
Fay na bor bi.
Way na waaw. Tey jàmm na xaaf na.
Tey jàmm na xaaf na.
Waaw.
Pikine la jógee ñàkk fa dellu si.
Yëmbal.
Dama ne Pikine la jógee woon ñàkk fa. Mu dàbbali fa.
Waaw, moo tax instant kon xam naa ne su ma ko jëlee dina am lu mu wax, ndax ba ma ko message ne dama laa bëgg a jël si, dana ma mënu maa wax, may ma loolu, waaye après combat dinaa wax ni ma jël si. Ba ma jëlee ji adversaire am yónnee ko lien bi, dana ma garaawul ba léegi du ma wax, naa bàyyi après combat rek laay wax. Waaye Aba Ndiago ñu ngi koy encouragé.
Ñu koy encouragé.
Nag daa metti.
Ah, bi may premier défaite.
Waaw, premier
Mais gisoo ne daa yàqamti combat bi.
Waaw, parce que tamit il sa xaw a tey confiance bu bëri, parce que des fois mbër bu soo su fekkee amagoo defee da nga am confiance bu ëpp.
Man taalibe Seydina Limaamu la. Man bay laa yaakaar. Barke Seydina Limaamu. Dama ko dégg samay loxo ne ko wallahi góoma daan te du ma daanu. Bari sant waa yëmba lépp. Billahi lamb ji ne ko lamb ji métti. Julio dama daanu fii te waruma daanu jamono jooju. Wallahi xale bu ndaw laa. 2006 laa juddu. 2006 laa juddu, ma ñëw daanu fii, daanu bu ma métti. Daanu bu ma def mbër nag. Daanu bu ma def mbër. Di sant nag waa yëmbal nga ma jugee. Julio man bu dee bëre si man la fekk baax. Xoolal de, xoolal xoolal Julio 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 kosom kosom dama ko dégg interview mu ne bu dee maa bëre Aba damay jàngal bëre, fekkee maa xeex Aba damay xeex ba damay noq ba ma duul. Man ku yëngu amaa jéegoon.
Romb na ma de.